La vie de Thiam Chinois. Salut, c'est Thiam Chinois. Tey dama leen di wax nan laay dundee sama biir gàlle ak sama koñ. On y va. Replay, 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 delloo leen image yi, delloo leen ma image yi. Xool leen bu baax sama gaay, sama yaram musul tooy, musuma sangu, ndox rek laa ragal. Aca ñu dem. Léegi nag jóge naa sangu ba ñëw dugg sama néeg bu ñaawul bii. Lii moom duma ko laal, armoire boobu daf may déranger. Jëlal ma lii rek, xoolal ma armoire bi bu baax, rasoir laa ko kale, mais fii jaruma koy dindi, yére yi fa nekk soxla ma ko. Xaama dem sama armoire décapotable bi jël teg nii, voilà, je vais chercher mes habits, ouais, le tubé comme ça, ok. Ay waay, ku may jëndal armoire. Mais nag bu ne kon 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 julli moom duma ko tardé, sama jàng soriwul waaye moom julli moom duma ko fooye. Ate allahu akbar, bismillah bi dama doore, amin, allahu akbar. Acca nangu leen ñaan, amin. Ainsi bi maa ngi dem nag ci mère bu ëpp problème si life, kookoy sama yaay, doom day crise, neen daf may yónni man dugg. Waaw, mais nag yow wàññi télé bi nag, dañ koy yokk ba mu sës.
Ak kànja, ah. Waaw, nga jëndaat vinaigre 5, nga jëndoon paracétamol 100 francs.
Wow, I feel good. I knew that I would not.
Ainsi bi maa ngi bëgg dem waaye naaj bii. Waaw, sama jabar baay noonu nag ma fopp mama kee mooy yaayam bi yaay ñu baax lañ si koñ bi lañ dëkk. Fii laay sàccee mango chaque jour.
Affaire bi dommage.
Kii mooy mère Fall, ma koy tooñee Bin Fall, sama yaay bu baax la waaye dama ko solal nag Bin Fall.
Waaw, yéen ñaar souvenir.
Ay ñoom Simon, ñoom seen yaa sax bu fat dara jaay foofu.
Yaay ma wax la dara nag, mag bu ñàkk fayda laa, tooñ rek laa def, ah jëmaa ko ins bi dugg naa si marché bi war a dugg, on y va. Cey gaal seen mère bi de trois yabooy 500 la ma wax, metti na de, am jël. Waaw, ins bi nag maa ngi jógee kër ga dem marché, soxla maa ngi jógee marché dem kër ga. Ins bi nag dama sonn, mais su dee nag ba ngeen ma def deuxième épisode, maximum d'abonnés et like. Ok, ciao.